Ngeen yéegal ko bu fi nekkee mu def demande, ah, na def demande. Na def demande, ñu yéegal ko.
Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo alobi na ngai Nzambe azali na yo. Navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo.
Waaye ñi nga xam ne dañuy def demande nii, pour lan la?
Nzambe azali na yo. Basolole, aleluya, ozali basola, aleluya, ozali kolo loba lisusu, aleluya, ozali loba lisusu, aleluya, ozali mukaji mwa bantu, aleluya, ozali mukaji mwa bantu, aleluya, ozali Nzamba banjelu, aleluya, ozali Nzamba banjelu.
Attendez.
Aleluya, ozali kolo sopa mafuta, aleluya, ozali ya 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 zolima kolo pasola, aleluya, ozala yaka mpe longola soni, pasola lole, loba lisusu owandile yo ozala yo Nzamba kolo pasola lole, aleluya, ozana.
Xaaral ma jël kii parce que man nee na moom xamul lu ñuy kii. Et sama modérateur yi, xool leen ko, mi ngi ci live, mi ngi ci kii bi, ah, yéegal leen ma ko waaye, s'il vous plaît, parce que waaw, yéegal ngeen ko, ah, c'est bon, c'est bon.
Aleluya, ozana, ozana bukole, aleluya, ozana.
Yaa may dégg, ah, allo?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, da ngay taal, doo taal sa caméra bi, s'il te plaît.
Waaw, dama.
Allo, allo. Waaw, nii baax na. Waaw, yaakaar naa yaa may dégg léegi. Ñu ngi ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, delloo ziar bu baax, sang bi, maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Waaw, sant bu baax a baax, Thierno, ñu ngi lay remercier ci invité bi nga nangu.
Merci beaucoup.
Et ñi commencé rek balaa lenn déglu yenn baat yoo xam ne nii yaakaar na ne moom mi moo doon ko wax tey, ñi déglu ko ñu mën a comprendre lu xew. Li ñuy wax mooy ki ñuy wax mooy sëñ Issa Touré. Sëñ Issa Touré nag, ñi ko xam ñu bari, sëriñ la. Tey am ñenn ñoo xam ne nii dafa am lu ñu ko accusé woon, ñu bari ñoo xam ne wax nañ, est-ce que indi nañ preuve ca la ñuy wax? Gisuñu ko. Et ci ñuy bari ñu yéegoon fii ci live bi tey, koo ci wax ñu ci bari, kenn yaakaar naa modul ci faux compte, mais ñi si des ñëpp.
Tey mu leena bu ma génnoon àddina, yàlla na yéex, parce que man sama dund gi dama koo bëgg. Ma ñi jël ñi dañ may jël, mais dañ may autopsie normalement. Mais nit koo xam ne dañ koy seet, ngeen jël ku ne coppeet dem suul. Ah, wax dëgg yàlla, war nañ ko xoolaat. Léegi nag ñi déglu la nga xam ne nii mooy lii ñu ko doog a commencé. Et dañuy déglu mooy kii ñu wax ñu kii mooy kan exactement.
Ma ne la, man li ma ci xam mooy li fi nekk nii laa la wax démb.
Kii wax ni kan la?
Kii man la.
Yow la.
Lañ fi organiser point de presse, ñu xëy ñu ne sëñ bi gis nañ ko. Loolu dafa lus trop trop trop. Nañu wax lan moo xew. Ñoom ñi organiser bi, nañu wax li xew. Nañu wax li xew te barke alxuraan gam dee feeñ. Parce que ñoom, yow imagine fii kan moo fi war a mun a jige di naan da ngay ñëw di ko sul yooyu noonu. Fii ak fii ñaata kilomètre la? 2 kilomètre la. Ki jëlee fii nii kan mënu ko yóbbu fële. Ñu ne benn xale bu ndaw moo ko gisee, te fii kenn toju ko woon. Ñoom ñoo ko toj, ñoom ñoo ko génnee. Ñoom ñi ko toj mooy ñenn ñi nga xam ne si kër gi lañ ñu ne waa sapeur, ñu ne waa sapeur ñoom ñoo ko toj ak gendarmerie, ñoom ñoo joxe ndigal nañ ko suul. Mais nit koo xam ne yaa ngi koy wër, man nit simple sax su ma réeroon ñu may wër, mais suñu ma gisee normalement dañu ma def autopsie. La moo tax defuñu loolu noonu? Ñu profité ànd ak ñi nga xamante ne ñoo nekk si kër gi dem ne dañ kaa suul affaire yooyu noonu teg indi ko fii nii. Nañu wax lu leer, ñun xam nañ li xew. Point de presse dañ def démb 5 heures de point de presse, ñoo ñëpp dañ ko bañ. 5 heures, 5 heures boobu lañ déclaré ne gis nañ sëñ bi. Point de presse dañoo bañ, ñoom ñëpp bañ ne non, point de presse bu ko def, bu ko defee ci turu Sopp, bu ko defee turu lii, maa leen turu collectif bi laa ko defee. Ba ñu paree 5 heures, xamoon nañ ne bu génnee enquête bi dina génn, dina leer. Ñu du profité ne gis nañ ko, ñu gis fi ay gants, gis fi ay corde. Ba pare ñu ne xale bu ndaw, ana xale bi? Nañ génnee xale bi, xale bi nañ ko indi. Ba léegi kenn waxu ko benn léegi, ba léegi kenn waxul xale bi lan la ba léegi. Waaw, xale bi xamuñu kan la, xamuñu kii ko suul ci boppam. Man ak moom ak kii sëñ bi moo ñu wax carrément nañu bu ma deewee fee lañ ma yóbbu ci kel moom la moo tax mu jëlee engagement ni suul ko. Te dégg naa ñeen si tànk yi nit ñi nee nañ tànk yi la xàmmee. Nañu wax lu leer, ngeen jëli ko, dem na ngeen jëli ko mu wax ñu lan la. Mu ngi fële, mu ngi fële, mu ngi fële toog, voilà, waaw.
Asalaamaaleykum. Kan mooy sëñ Issa Touré?
Maaleykum salaam.
Sëñ Issa Touré mooy kan?
Waaw, sang bi, ñu ngi nuyu ñëpp. Sëñ Issa Touré mooy muxaddam Alaaji Abdou Aziz Dabakh, moom mooy président daayira fédération daayira Sopp Nabi, mooy responsable moral. Kooku mooy sëñ Issa Touré, waaw.
Yow lan nga seq ak sëñ Issa Touré? Lanam nga?
Issa Touré taalibe laa ci moom, taalibe laa ci moom, garde corps am laa.
Ah, parce que gis naa la ci yenn photo yoo xam ne nii yaa ngi nekk ci ginnaawam.
Waaw.
Et yaag sëñ Issa Touré depuis ñaata at ngeen nekk wala ñaata weer?
2005 laa bokk Sopp Nabi, daayira Sopp Nabi bu Kër Mbaye Fall.
2000.
2008 la ma sëñ Issa jox wét tarixa bi. 2014 laa commencé ànd ak moom comme garde du corps.
Tey ñi dégg sëñ Issa Touré, lu bari lu nit ñi di wax ci moom, yow tey boo ko déggee yenn nit ñi di wax, lu mu lay def?
Ma daf may jaaxal su ma déggee ñi wax yenn sëñ Issa, daf may jaaxal. Laajal ñi fi nekk ci commentaire bi ak ñi nga xam yàgg xam sëñ Issa, xam nu ñu koy woowee surnom yàgg baax. Yàgg baax lañ koy woowee, ñun moom lañ koy jëwee bokk, ndax baax, ndax maandu, ragal yàlla te jullite. Sëñ Issa Touré lépp lu muy def ba julli jot da koy bàyyi dem julli. Ñooy julleendoo, ñooy wérdandoo, maanaam ñooy wësifandoo, ñooy lekkandoo, bu ñu génnee ñooy tëddandoo, ñooy bokk fenn fu ñuy tëdd. Kon kooku baax rek lañ xam ci moom, ak yiw, ak mën a joxe alalam. Moom alal da koy déranger. Soo amee alal, maanaam fekk joxewu ko ba mu jeex, moom loolu da koy déranger. Ragal yàlla teg ci lépp loo xamante ne da koy def, maanaam du wax, day jiitu nit ñi topp ko ci. Kooku mooy sëñ Issa, nit ku baax, ku ragal yàlla, nit ku sacrifier boppam àddunaam ngir doomu aadama yi, wallaahi.
Waaye ñi jël ay tuuma yu doy waar teg ko ci kawam.
Te yéen ñi nga xam ne nii yéen a
Bëkk néegam bi génn na ak ñaar ñi ko seqoon. Daanaka man sëñ Issa garde corps am laa woon, mais saa bu amee événement wala programme laay dem nekk ak moom. Su paree man damay liggéey sama liggéey, parce que ñëwuma woon fixé si kër gi rek di ànd ak moom di dem, déedéet. Man dama ko ne sama sëriñ nga, mais damay tarbiyu. Tarbiyu bi nag ñëw ma nga may jox ay junni wala 2000. Su liggéey amee damay ñëw, su liggéey amuma dem ñafe ko liggéey, dem wut sama wërsëg. Mais bis bi nga xamee ne affaire bi am na, audio yi génn, vidéo yi génn, mooy vidéo yi nga xam ne ñaari taalibe yooyu ñoo ko def. Jour boobu laa jël samay saak, bàyyi bépp liggéey bi ma doon def, dem ànd ak moom. Jour boobu ñu ñëw am programme, ñoo dem parcelle, ma jël sama saak ñëw ci moom. Ma ne ko: "Yëg nga affaire yi?" Mu ne ma: "Yëg naa ko."
Lu waral nga def loolu?
Waaw, li waral ma def loolu mooy daf ma jaral, parce que sëñ Issa daf ma sacrifié maanaam vie am yëpp pour ñun. Léegi li waral ma def loolu moom mu ñëwee wax naa ko, nee naa ko: "Xam nga moo tax ma ñëw fi? Su gendarmerie dee yóbbu, du ma fi bàyyi man. Su dee taxawee, maa ngi yow ñoo koy àndandoo. Lépp luy ñëw liy dal sa kaw damay encaissé pare, yow nga doog encaissé." Loolu war ma bàyyi lépp dem appuyé wu ko, war leen ni maanaam bu la ñëpp bàyyi woon, man maa lay dese. Noonu laa def jour boobu.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla, loolu la góor di def. Ngeen baal ma nag ci commentaire yi may wax man, ndax bu ma déggee dëgg du ma koy bëgg, du may bëgg di romb dëgg bi. Léegi loolu dal ko tey, ba mu ko dalee tey, moom wax na la ci dara? Am na lu mu la wax bi nga xam ne ni gis na vidéo yi wala nit ñi ñuy wax ci moom?
Waa, en tant que garde-corps, yow xam nga ne lu bëri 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 nit da ngay xam ak VIP am. Mais en tant que talibé mën naa jox lu bëree bëri tamit. Mais en tant que garde-corps dama koy téye parce que vie privée la, te vie privée des fois dañ koy denc.
Dëgg la.
Mais en tant que talibé, waxtaan nañ ci tamit, ndax man xam naa ko, xam naa ñi fa daan nekk, booy ko tuumaal loolu noonu. Kon ba mbir mi amee, waxtaan nañ ci lu bëree bëri. Jour boobu, jour samedi boobu noonu, ba ma demee ci moom, gis nga noflaay am na, maanaam boo jógee Tëngéej di ñëw, ab la mu naar fi ngay njëkk a wàcc. Xam nga da ngay jéggi dalee nii pour dem kër Sëñ Issa. Àll boobu noonu am na beneen àll boo xam ne muy foofu. Man jour boobu laa ko doog a xam, man Sëñ Issa ñoo fa àndoon jour boobu. Ànd nañ maanaam daanaka une heure de temps ñu dem foofu di waxtaan, ñu waxtaan lu bëree bëri. Mu ne man Thierno, maanaam xaw ma lu ñaaw, defuma lu ñaaw, te du heure bii nii mag bi ma toll am 75 ans presque, heure bii du heure bi laay toog di def lu ñaaw. Mu ne ko wallaay Touré, xam nañ la. Mu ne man sama àdduna yëpp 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 yëpp, tey jii su ma Yàlla jëloon, du ma xalaat mu ko safara, parce que musuma toog xalaat ni mus naa def lu ñaaw loo xam ne war na ma dugal safara. Yàlla nag moo xam fu may dugal.
Mais ci kanamam gisoo ci woon tristesse wala dara?
Waa, gis naa ci tristesse, te am na lu ma wax. Nee na ma kooku noonu sant loo, mu ne ma daf maa, mu ne ma kii, mu ne daf maa décevoir. Noonu la ma ko waxee. Mu am lu ko metti lool lool lool, parce que kooku daf ko jël jàppee woon ko comme doomam, maanaam di ko defal lépp ci àdduna. Looloo tax mu ne ma kii daf maa décevoir. Mu ne ma man bu ñëpp defoon benn vidéo wala di wax lii yàgg na fii, mu ne ma lii yàgg na ci kër gi, yàgg nañ fii nekk di ma wax ay wax wala boog di ma xeex yooyu noonu, mais ki ma ko def wala ki nga xam ne moo wax kooku moo ma metti. Jour boobu loolu la ma wax.
Tey ki nga xam ne nii tey loolu am na, mu am lu ko métti lool ci li nga wax. Après boobu, est-ce que da ngaa continuer nekk ak moom wala da nga koo bàyyi après?
Non, jour boobu, parce que xam nga moo ma plainte woon samedi bi passé, lundi bi passé. Moo ma plainte woon. Sama xarit La.
Ku la plainte? Kan moo la plainte?
Alsane Lo, Alsane Lo.
Ok, Alsane Lo mooy ci kan?
Alsane Lo moom moo defoon Moo defoon audio bi ak Ahmed Gueye. Te sama xarit la woon, maa ngi moom ñu amoon taxawaay bu mat sëkk ci góor gi. Gis nga suuru gàmmu kel. Message yaa ngi fii nii, dafa ma toog mu ne ma mbokk dama am envie jooy. Man waa mbokk yow looy bëgg jooy? Mu ne ma mbokk li ci tuumaal sëñ bi non yërëmu ma ci kenn, mais njabootam laa ci yërëm. Ma ne ko ku ne xam na ne yow góor gi dalaa bëgg te sa waay la. Jour boobu wala instant boobu mu waxee, man damaa dem ci kaw, Yàlla xam na ne fa laa toog, dama mujjee sax tëdd ndax yërëm ko moom. Moo tax ba ma affaire bi amee, man dama am mbetteel. Man si laa def li may def, tooñ ko, taf fotom mu plainte ma, après ñu réglé ko mu jeex.
Waaw, léegi tey ñu jékki-jékki gis ne ñu ngi doon ko sees ba nga xam ne ni police mi ngi doon ko seet. Léegi police boobu di ko seet tey moom, bi ñu déggee ne police mi ngi koy seet, yow après noo def? Gisatoo ko wala yaa ngi ko doon gis wala yaa ngi nekk ak moom?
Léegi xam nga sëñ Issa, mardi si guddi lay ñëw parcelle. Mercredi, jeudi, vendredi si guddi ñu mu dem tool. Xam nga ba mbir mi amee yëpp, daanaka chaque jour maa ngi moom ñooy nekk. Te daanaka li mu ci waxtaan ak man. Man jàpp naa ne waxtaan nu ci kenn, ndax yu mujj yëpp saa buy dugg tool daf may woo, saa bu wéetee man damay dem toog ak moom. Kon jour bi nga xamante ne mbir mi am na, muy nekk jeudi à 15 heures la ñuy ñëw di teg boolu añ, am ñaar ñu ñëw. Ba ñu ñëwee ñuy añ noonu, gars yi ne leen gars yi kaale nañ, ñu ne noonu ñu suur nañ.
Ñaar ñooñu ñan lañ? Xam nga leen?
Waaw, après nag maa moom laa lay expliqué nii.
Ok.
Ñu ne ñoom suur nañ. Léegi ba ñu añee ba pare, ñoom ñu dugg. Ba ñu duggee deewoo ak góor gi, ñu dugg ci salle bi, man ma dem ci beneen néeg bi. Bañ demee ci beneen néeg bi génn, booy bëgg néeg bi amee caan ñëw ne ma Thierno, mu ne ma gis nga ñaar ñu dugg? Ma ne ko gis naa leen. Mu ne ah ñoom de dugg nañu deewoo ak paa bi. Ma ne ko sax xam nga ñooñu ay policier lañ. Mu ne ma non, ñooñu xoolal yére bi ñu sol. Ma ne ko waaw, yére gis na yére boobu ñu sol ak seen comportement. Ma ne ko ay policier lañ. Mu ne ma waaw, parce que am na lu ma jaaxal quoi, gis naa seen yére yi xaw a kii yooyu noonu. Ma ne baax na. Si laa génn toog ci ëtt bi noonu, man ak Amath Thiam ak Ibrahima Touré. Sëñ bi génn woo booy ne xaar ka xaama ñaanal ñi nekk ci saal bi, ñaanal leen, ma toog rek. Mu dugg ci biir néeg bi wuy téléphone ba pare génn. Man maa jël classeur bi ci saal dugal ko si biir néeg bi, sol sama tëni taxaw. Maa tëj buntu néeg bi jour boobu. Mu ne ma xaar ma, maa ngi ñëw. Ma taxaw rek dëgër bopp. Mu ne ma soriwuma, xaar ma, fii laa jëm. Ma tëj néeg bi, jox ko caabi, mu dem. Ba mu génnee, man maa woo Ibrahima Touré, ne ko Ibrahima, ma ne ko paa bi dem na. Mu ne waaw. Ma ne ko est-ce que xam nga ñi fi ñëwoon ay policiers lañ? Mu ne ma ñan? Ma ne ko ñaar ñi fi ñëw noonu. Ma ne ko kenn xam ko ci kër gi nag, mais comportement bi ñu ma jox comportement policier la. Ibrahima.
Mais ñaar ñooñu ñëwoon fa ba sëriñ bi di dem, dafa ànd ak ñoom wala ñooñu dañoo dem?
Àndul ak ñoom. Sëñ ba muy dem, nuuru kese la àndal, chauffeur kese la àndal. Ba ñu demee, nuuru ñibbi si waat ay 22 heures, ne sëñ bi neen nañ libéré gan yi. Ay 22 heures et quelque noonu, nuur ñëw. Ma ne ko nuur, mu naa, ma ne ko sëñ bi foo ko bàyyi? Mu ne ma tool laa ko bàyyi. Ma ne ko baax na. Fekk woo naa Amet Thiam 22 heures et quelque, sëñ bi woo ñu téléphone, woo Amet Thiam ne ko may leen ñu reer, man maa ngi ñëw ak ku ñuy wax Amet Sarr. Amet Sarr moom mooy beneen chauffeur bi nekk tool. Léegi ñu toog ba minuit gisuñu ko. Ma ne booy bi nañ tëdd. Ba ñu tëddee, man maa yeew. Ba ñu yeewoo, man maa woo, jël sama téléphone woo doomam bu ñu naan Abdou Aziz Touré, mooy taawam. Ne ko man garde corps la, sécurité la, sa papa fanaanu fi, nii ak nii ak nii la demee, ñaar ñi fi ñëw lii laa soupçonné si ñoom. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne mu am benn numéro, ne ma wool kooku. Ma woo Malick Ba moomu, ñu waxtaan noonu. Effectivement ma woote waat tool, ne leen ana sëñ bi? Ñëw ma sëñ bi fanaanu fa.
Ma ne la ma doon fanaan ba heure la fa jógee? Ñu ne ma ay 23 heures la fa jógee, romb nañu noonu. Ma ne ah, après si laa def appel yi nag. Ay lan ay 13 heures yeeg ak maanaam lu met 15 personnes ñëw, ak ñaar ñooñu si lañ bokkoon, mooy ñaar ñi ñu ko ñëw seeti bi noonu.
Waaw.
Ñu ñëw, salaamaaleykum, ñu nuyoo affaire yooyu, ne sëñ bi la ñuy laaj. Ma ne ko man yéen ñaar ñi, mu ne ma ne ko yéen démb ñëwoon ngeen fi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko présentez-vous. Mu présenté en tant que adjudant. Ma ne ko ok. Ma ne ko nag ba ngeen fi jógee ba léegi gisuñu sëñ bi. Mu ne ma dëgg la, mais ñun tamit dañ ko convoqué woon démb 10 heures, tey 10 heures gisuñu ko, moo tax ñu koy jël si. Ñun noo waxtaan waxtaan jég saa yi ñu ne Ibrahima, ñu laaj numéro téléphone am, woo ko, jotuñu ko. Ñu ne Ibrahima léegi yow dañ lay bindal convocation nga ñëw wuy. Ma ne ko bu leen ko bindal convocation, bindal leen ma ko man, parce que man maay garde corps. Ñu ne ma non, comme kii la bàyyi ci kër gi, bàyyi moo ñu bindal convocation. Léegi ñu def ci démarche yooyu, def ci démarche yooyu ba la ba 16 heures boobu mu ngi commencé taw. Ahmed Sarr woo ma ne ma Thier, mu ne ma waaw, mu ne ma góor gi daa wét. Mu ne ko ah, mu ne ma ah dem na de. Mu ne ko dem na. Mu ne ma waaw.
Ku la wax loolu? Kan moo la wax loolu?
Ahmed Sarr, Ahmed Sarr, Ahmed Sarr.
Bi Ahmed Sarr, kan moo ci Ahmed Sarr?
Moo nekk beneen chauffeur bi nekk tool.
Ok.
Mooy ki nekk tool.
Ok.
Si lañ ñëw foofu noonu. Mooy vidéo bi ñu bind mooy maa ngi dem asamaan noonu. Après presse.
Mais tur bo moom moo bind loolu.
Sëñ bi.
Waaw.
Ñun loolu lañ jàppoon, loolu lañ jàppoon, naka de loolu amul.
Kan moo wax ne moo bind loolu?
Non, Ahmed Sarr moo ñu vidéo, moom moo woon vidéo bi, moom nga envoyé, man ma envoyé ko doomam.
Léegi moo Ahmed Sarr moom fan la vidéo fan la jëlee vidéo boobu buñ bind?
Tool ya. Tool bi disparition bi amee.
Waaw.
Tool boobu la fa am, parce que nee na benn booy moo ko woo ne ko gis naa fii bind sëñ bi ak daal sëñ bi. Après ñoom si lañ dem ñu gis vidéo yi noonu. Moom sax am na beneen booy tam bu vidéo noonu, mooy booy bi nga xam ne mooy fanaan foofu, ñu vidéo ko.
Léegi bi ngeen demee ba nga xam ne nii tey gis ngeen loolu ne sëñ bi dem na. Et ñaata jour ngeen toog tey doog koo gis?
Tey mooy 22e jour bi, mooy 21, 21e jour bi, 21 am 22.
Man 5 heures du matin lañ ma woo wax ma ko.
Voilà.
Waaw, léegi lan moo xew?
Waaw, li xew mooy man une heure laa ko yëg, parce que man sama téléphone dafa fayoon, parce que jour boobu xam nga sànq maa ngi wax, maa organisé point de presse démb, maa organisé benn point de presse. Point de presse bi nag, comme ni mu ko waxee woon foofu rek, dañ ko doon def, mais après dañ si déggoowul. Mais man comme damaa dëgër bopp, su may def benn affaire dem ji, parce que ma bëgg mu leer, parce que man ñëw bi ma doon ñëw sëñ Issa, dama ne woon maanaam lépp lu mu ciy dem dama ci am benn taxawaay. Ma créé woon benn collectif boo xamante ne presque ñu ngi ci daanaka la ñuy egg 400 personnes. Affaire yi am ay kii fédération bi, affaire yooyu noonu déggoowuñ ci kàddu. Ba ñoom ñu ne ma naa ko annulé. Ma ne leen léegi du ma ko annulé. Léegi man jaral na ma sax ma génn sopp na bi, mais man naa ko defee ci turu sama collectif bi, mais collectif des fidèles talibés de Serigne Issa Touré. Ñun ñu nangul ma loolu. Waaye léegi imagine kii bi, point de presse bi en direct la woon. Waaye léegi point de presse bi commencé daw 18 heures. 18 heures bi point de presse bi daw. Man 18 heures boobu noonu laa dégg ñu ne sëñ bi feeñ na. Parce que après ay guddi sax lañ ma doog wax ne sëñ bi ay 18 heures lañ ko gis.
Léegi kan moo wax feeñ na?
Voilà, léegi man ay 1 heure du matin ba point de presse bi jeexee, la ma as woo, as fekk may wér, mu ne ma Thierno, c'est urgent, ma jël ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ma dama dégg ñu ne sëñ bi feeñ na tool ya ci teen. Mu ne ko teen? Mu ne waaw. Mu ne ko baax na. Ma woo kii nga bëgg na boobu muy Amet Caan. Ma woo Caan, ma ne ko Caan, mu ne waaw. Mu ne ma yow laa doon bëgg a woo léegi. Ma ne ko lu xew foofu? Mu ne ma ah paa bi de yàlla def na li gën. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko foo la ko gisee? Mu ne ma ci benn forage bi nekk fii. Mu ne ma mais Thier, man li ma jaaxal mooy paa bi lan moo tax forage boobu noonu mënu fa yéeg un. Mu ne ma deuxième mooy lan moo tax ñoom ñu jël ko ba pare rek ne automatiquement dañ koy suul.
Mu ne ma yow kon faaw nga ñëw léegi léegi léegi. Ma ne ko ah, mu ne ko mais man mënumaa ñëw. Mu ne ma noo yow faaw nga ñëw. Ma ne ko baax si laa coupé sama téléphone noppi. Am sama benn jigéen bu may woo muy Xadi Wilaan, ñu waxtaan. Mu ne ma Thierno Dieng, mu ne ma bul demagum parce que wóorul. Parce que ñi gis nañu instant taxawaay bi nga am ci sëñ bi fi mu toll nii dafa luus, te heure bi daanaka 2 heures jot na, te boo demee lu ne mën na la cee fekk wala yooyu noonu. Mu ne ma bàyyi bu suba nga doog a dem. Ma woot Ameth Thian, laaj ko Ameth Thian ne ma ñoom daal ay 18 heures nee nañ lañ ko gis. Mais ñun li ñu jaaxal mooy daanaka ñun waa Europe sax ñoo ñu ko njëkk a yëg. Diggante 18 heures ba 22 heures ñoom ñu ngi woon foofu noonu. Léegi ñun daanaka sànq la ñu woo, ñu ne ñu waa gis nañ sëñ bi, julee nañ ko, suul nañ ko. Man ne ko julee, ñu ne ma Demaaw. Man Demaaw ko julee, ñu ne waaw. Ma ne ko la moo tax Demaaw julee ko? Ñu ne waaw, parce que waa gendarmerie dañoo ne ñoom préfet da leen jox, procureur da leen jox ndigal ne nañ ko suul. Léegi ñoom ñu jël discuter ak ñoom, ñu bañ. Ñoom ci teen boobu lañ ko bëggoon suul. Ameth Sarr ne leen teen boobu noonu kenn du ko fa suul, bu dee dañ koy suul nañ ko yóbbu toolam bi mu moom. Ñu ne ko noonu dañ koy suul automatiquement. Xëccoo boobu ci la am. Léegi man li ma jaaxal mooy sapeur pompier nee nañu ñoom ñoo ko génnee foofu noonu, mais sapeur noo ñëwee def intervention boobu noonu, parce que benn booy moo ko gis, nee nañ benn booy sàmm moo ko gis.
Waa xaaral.
Sàmm bi.
At waa xaaral, tey forage bi ku ko gis ku nekk, parce que xaw ma ndax nit ñi gis nañ forage bi wala déet. Loolu ma gis forage boobu, nan la ko benn gone mën a gisee nit ku nekk ci biir a biir?
Moo ñun moo lañ ci suñu bopp.
Parce que man, attends, ma wan leen forage bi, ma wan leen forage bi moo nekk nii. Ah, ma photo ko. Waaw, forage baa nekk nii. Ah, waaw, ma photo ko nii. Ok. Forage bi daal moo nekk nii. Léegi man dama, attends, ma def ko nii, jëm ko taf. Bon, noonu laa ko mën a defee. Yaakaar naa ni non. Ok. Da ngaa taal ventilateur.
Waaw.
Waaw, loolu la de. Ah waaw kay, léegi ñu ngi lay dégg bu baax. Nit xale bu ndaw mën a gisee lii ci nit koo xam ne dañ ko dugal ci biir forage. Attends, man nii laa ko mën a photo parce que vidéo la, ngeen xamee ko noonu. Donc pour ngeen xamee ko noonu, vidéo la moo tax. Ok, contrôle V, envoyé. Ok, ma wan leen ko nii ngeen gis. Attendez, gis ngeen lii forage bi def naa genre yi la, bii la de ah.
Waaw. Forage bi guddaay bi egg na ci 7 mètres ci guddaay.
Ci guddaay forage bi.
Egg na 7 mètres ci suuf, am na lu mat maanaam 25 mètres ci suuf teen bi.
Mais léegi lan moo waral tey xale bu ndaw, ñu ne xale bu ndaw moo gis loolu? Moo gis. Man après je ne sais pas, man duma comprendre. Nan la xale bu ndaw tey mën a gisee loo xam ne nit kuñ dugal tey ci forage bu mel nii, nan la ko mën a gisee?
Neen da ngaa xeeñ.
Nee na da ko.
Xeeñ.
Ah, xale bi ko gis, ban xale la?
Xale bi gisuñu ko. Xale bi daal nee nañ xale bee ko gis. Xale bi dem woo chef de village, chef de village woo gendarmerie, gendarmerie woo ki nga xamante ne maanaam commandant la bi nekk foofu noonu, gars yi doo ko yëg. Mais li
Waa déet, mais xale bi nga xam ne nii dañuy wax ne xale bi moo ko gis, xale bi. Xale boobu mooy moom la ñu wax, xale boobu mooy kan exactement?
Ba léegi gisuñu xale bi, nee nañ xale la, sàmm la, dem na.
Kan moo wax ne xale baa ngi nii? Kan moo leen ko wax yéen?
Amul kenn ku ko wax. Laajte nañ loolu lañ laajte ba sonn, gisuñu xale bi.
Waaw, di doy na waar, wax dëgg Yàlla doy na waar. Léegi bi ngeen leen ko waxee, Ngeen gis ko. Léegi nan ngeen def li nga xam ne ni moom mooy corps bi?
Voilà, léegi ñoom xam dañ ko suul. Ñu ñaan ñu wax ba sonn, ñu ne dañ ko suul. Mais yow Mouhamed, man ngay gisee nit, gendarmerie di ko recherche, ñu lancé ko mandat d'arrêt international xaw ma national. Kooku nga ñëw ko gis ko, découvrir ko léegi léegi léegi, mais kooku li nga war a def mooy maanaam jébbal ko yoon.
Ah, loolu de mooy normal.
Même bu dul dara sax, sapeur pompier, bu dee sapeur moo ko jël si, parce que nee nañ sapeur moo ko jël si. Léegi sapeur ba mu koy jël si, moom indiwul brancard, indiwul perméable, indiwul loo xamante ne maanaam mën nañ ko kiiwee sëñ bi. Sëñ bi balankaar bi nga jëlee foofu yóbbu ko foofu noonu, buntu la, buntu toolee lañ ko jëlee. Mbalaan bi nga sàngee, mbalaanu wasifa bi ñu doon wasifa foofu la, ak beneen mbalaan bi nga xam ne moom la mayoon Ahmed Sarr.
Moom ngeen
indi foofu.
Parce que man am naa beneen, am na leen lu ma déglu fii, ñi déglu ndoo ko.
Taaxirlu xool ba xam Serigne Issa dinañ ko génne, maanaam dañ ko suul, xool ndax dinañ ko sulli feew ci toolam am déet, ngir mën a xam. Ñu déglu ko.
Dafa war a teew, ñu def constat yi, def constat, parce que après police scientifique dafa am beneen liggéey bu mu war a liggéey. Suite ñun yàgg nañoo gis ay mort accidentel. Xale bu jigéen bi ñu rayoon rue 10, ki ñu rayoon rue 10, police scientifique après dafa retourner sur les lieux, dem def ay investigation. Démb ñun dégg ñu police scientifique, gendarmerie, ñaari corps yi rek lañ fi dégg, gendarmerie ak sapeur rek lañ fi dégg. Où est la police scientifique? Fu ñu ne? Nañ ñëw sur les lieux, ñu xool, def ay investigation, xool. Bu jëlee ñu dem suli bu ñu dem suli ko, loolu dëgg. Ñun nañ ne na leer rek. Ñun suñ problème nekku ci dee naag deewul, amul problème. Sëriñ nit la, dafa war a faatu.
Waaw, léegi man li may laaj mooy tey yéen bi ngeen accès, ñu wax leen ne leen dañ koo jël suul, kan moo joxe ndigal pour ñu suul ko foofu?
Procureur lañu wax.
Est-ce que yow gis nga ne dañ ko suul?
Dañ ko suul ba suuli ko.
Déet, day dafa ndànk, mais yow est-ce que teg nga ci bët ne yow dañ ko suul?
Naa ci bët ne dañ ko suul.
Ah, kon dañ ko jëlee foofu rek suul ko. Mais léegi dañoo gis ne Observateur dafa am lu mu bind. Ma liiral la ko.
Lii rek.
Observateur dafa bind ne lu tax sànq may dal Observateur. Am na kenn, sama benn xarit buy liggéey TFM, gis naa mu bind ma message léegi nii di naan: "Non Mohamed, yow daal da ngay déconner." Yéen yéenay déconner, da doon waxkatu dëgg nga naan ma da ngay déconner. Bu ma paree, bu ma la wooyee, di nga xam ne lépp dëgg. Tey mi ngi bind ne un corps sans vie a été retrouvé ce mercredi dans un puits au village de Ngendof, à Bambilor. Il s'agit de celui de Serigne Issa Touré, porté disparu le 3 juin dernier et traqué par la police pour les accusations de détournement de mineurs, actes de contre-nature et voire contre ses disciples. L'identité du marabout recherché aurait été confirmée, indique l'Observateur, qui donne l'information dans son édition de ce jeudi. La découverte macabre aurait été faite par les disciples de Serigne Issa Touré, qui n'ont pas arrêté de le chercher depuis sa disparition le 3 juin. Le corps était en état de décomposition avancée, signale l'Observateur. Oui, révèle que fidèles du marabout avaient décidé de l'inhumer en toute discrétion, mais se sont heurtés au refus de l'imam qu'il avait sollicité pour prononcer l'office religieux. Mais nee nañ ñoom nee nañ, attends, ñoom nee nañ sëriñ bi da bañ ko jëlee foofu dafa commencé décomposition. Waa Observateur, loolu dëgg la.
Léegi Observateur ban heure lañ bind lool?
Ah, liiruma ko de, gisuma ko de, gisuma heure bi.
7 heures rek, journal 7 heures bi, journal 7.
Journal, waaw, journal suba si, waaw, sauté de ma journal suba si lañ ci bind.
Kon Fan lañ jëlee information boobu ñoom? Te sëñ bi daanaka 3 heures du matin lañ ko denc foofu. Ñoom fu jëlee information bi ci heure boobu?
Waaw, mais ñoom waa ñoom, mais waa, mais ñoom li ñu wax mooy.
Ñoom Ndax boobu ñu bëri yëgu ko, kenn yëgu ko.
Non, mais man am naa ku ma woo, ma am na ku ma woo, mais bi may woo defe naa ma xool, gis naa, mën naa xool heure bi ma njëkk bind message. 4h48.
Waaw.
Ah, man de 4h48 la nit envoyé ma message na ma: "Sang bi, ñu ngi lay ziar, na nga def, yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko après moo mu ne ma benn kii information laa la bëgg jóg bind wax. Ma ne ah, ndax loolu dëgg la? Confirmé na nga ko confirmé ba pare. Après bi ma yeewoo nag laa gis lii lépp. Après nit ñi di wax, mais man bëgguma woon koo wax wala dara parce que xaw ma.
Léegi bàyyi ñu may leen loolu, garaawul. Léegi bi soog mooy sëñ bi, corps bi jël nañ ko fii instant yi, yóbbu nañ ko.
Mais déet, li ñu bëgg avant boobu, li ma bëgg wax mooy dañ ne corps bi dañ ko découpé, mooy dafa mel ni lu demoon ba nëb tey. Ndax dëgg la ne corps bi dafa demoon ba nëb?
Amul li ñuy wax, amul. Corps bi ñu ko sullee, fi ñu koy yóbbu, fi ñu jëlee corps bi ak fi ñu koy yóbbu, fi ñu ko suul, gàtt gàtt mën na 1 kilo, maanaam 2 kilomètres. Diggante puits bi ak tool sëñ Issa, tool bi nga xam ne moo nekk foofu, gàtt gàtt mën na 2 kilomètres. Beneen bi mooy sëñ bi, ñu ko doon suul, soluñu gant, takk ñu masque.
Noo ko xamee?
Bañ koy sulli.
Yow noo ko xamee?
Ah.
Noo xamee ne takkuñu gaa ah?
Ñoom ñoo ma ko wax.
Ñi ko suul ñoo la ko wax.
Ñi ko suul ñoo ma ko wax, ci mel ni Oustaz Demba. Moo ko jullee. Moom neen bañ koy jullee, takkul gaa, solu masque. Yeneen booy tamit ñi nga xamante ne ñoo duggoon ci suuf di ko yëgati, di ko ron, takkuñu gaa, soluñu masque.
Ah, kon observateur waxul dëgg.
Waxul dëgg, waxuñu dëgg de. Ñoom Ahmed Aïdara waxuñu dëgg, ñoom ñaar ñooñu.
Ok, léegi man li ma bëgg a xam mooy ginnaaw bi nga xam ne nii tey suul ngeen ko ñëpp, ah.
Dañ koy suliwaat tey.
Waa, xaaral, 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 parce que dégg nañ fi am kenn ku am lu mu wax, nañ ko déglu fii balaa ñoo ñëw foofu.
Ah, mu mel ni biig bi ñu defee suñu conférence de presse ba pare, suñ point de presse, ci guddi gi rek la ñu commencé yëg information bi ne sëriñ bi gis nañu ko ci benn teen. Ah, bi ñu waxee loolu it, ñu nit ñu dal di jóg. Waaye bi ñu jógee, kenn ku ne xam ne teen bii nii nit mënu fi dugal boppam mukk, ndax lii lu mu bon bon mën na 6 mètres. Lii lu mu bon bon mën na 6 mètres. Bi sapeur ñëwee, dañoo ñëw gaare fële, jël seen échelle. Bi ñu ñëwee, gendarme ak yëpp ñoom ñi ngi fii, échelle la ñu samp, yéeg ci kaw, lonk seen buum sëriñ bi. Bi ñu ko lonkee, yëkkati ko. Bi ñu ko yëkkatee, mënuñ koo génnee fee, ñu dajji fii. Déglu lu leer de, ñu dajji fii, génnee ko fi, tëral ko fii. Gis nga, fii la ñu dajji, génnee fi sëriñ bi. Fii li fi newoon mooy benn tuyau bu ndaw boo xam ne loxo moo ci xaj pour pompe, boo xam ne day pompe ndox mu dem ci tool yi. Moom moo fi newoon. Lii bu ñu ne dañ ko toj, ñu sapeur ñoo ko toj.
Waaw, dafa am loo xam ne nii dama bëgg ngeen déglu ko ñun ñëpp, parce que léegi laa ko jot, ma bëgg ñu déglu ndoo ko ci waa observateur, loo xam ne nii wax nañ ko. Mais dafa am koo xam ne nii imam bi la, xam nga ndax mën naa wane vidéo bi. Bon, waaw, mi ngi nii, ñi déglu ko li mu wax. Bu fekkee ne déglu leen rek, ngeen wax ma après.
Li ne xale bi ko feeñal fee ci Château ba da ko fekk muy xeeñ. Tey nga gis tey, est-ce que xeeñ na wala xeeñ?
Non, man dara xeeñu ma, wax dëgg Yàlla.
Te gis nga ko nii, biñ ko sullee, gis nga ko nii?
Bokk naa ci ñu ko sulli la, mais dara xeeñu, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, dara xeeñu.
Jërëjëf.
Nit ñi nag dañuy am ay bakkan, moo tax xëy na.
Waaw, bakkan kay ñëpp ko am. Dama xam ne ku mën a xale bu mën a romb ba am luy xeeñ ba tax nga déclaré ne am na lu ne fii, yow mi nga xam ne yaa bokk ci ñu ko sulli, tiim ko te dara xeeñu la.
Wa ala kullin daal, bokk naa ci ñu ko sulli ak ñun ñu fa nekkoon, mais gisuma ku wax ni am na lu may xeeñ, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, kii moo nee na moom bokk na ci ki nga ñi nga xam ne nii bokk na ñi ko sulli.
Concerté waxtaan ba trouver solution.
Te biñ ko sullee, moom bokk na ci ñu ko sulli, te biñ ko sullee mooy kii ngeen gis nii. Nee na bokk na ci ñu ko sulli, mais biñ ko sullee amul dara lu xeeñ. Kon Observateur waxu leen dëgg. Et ñi dégluwaat kii.
Jullee kilifa dafa am ay charte. Man dama jàng charia, du ma jaahil. Xam naa bu baax li may def, xam naa bu baax fi ma jëm, xam naa bu baax it ki ma ko séqal. Serigne Issa nekkul une personne ordinaire boo xam ne dañu koy pamti pamtee, ñu ne Demba Aw moo ko jullee ak ñetti nit, ñu sànni ko ci àll bi fii. Nit booy wax am xel bay wax, xamal ni ki lay déglu xel bu tol noonu la yor di la déglu. Dafa am loo xam ne mooy la logique. Ñoom nañ ñu wax ci yan terme, ci yan base lañu sukkandiku ba ne coûte que coûte ndigal wàcc.
La toll.
Nit laa fa fekk.
Ci ban façon? Parce que li ñu ki information li ne nit moo romb gis am luy xeeñ, ma jàpp ni luy xeeñ yàqu na. Est-ce que noonu la demee?
Très bien. Ñun, nous qui étions présents devant les lieux, ñun ñu nekkoon ci foofu bi muy xew, ñoom biñ ko indee, man soluma gant, takkuma masque, te lu nekk en état de putréfaction, parce que dafa am fermentation ak putréfaction. Fermentation mooy loo xam ni gis nañu ne couleur bi mu baaxoo soppeeku na. Putréfaction mooy que ni dem na ba commencé yàqu, donc der bi mu ngi dem. Serigne Issa n'est pas et ne sera pas en état de putréfaction.
Waaw, yéen a ngi dégg. Donc nag kon li ma bëggoon a leeral rek pour ki nga xam ne ni moom a envoyé message, sama copain la, TFM la liggéey. Donc pour ñu xam ne nii kon TFM la mu wax du dëgg. Donc nekkul loo xam ne ni dafa nëbboon, donc du dëgg. Donc sëriñ bi biñ koy jëlee nëbbut, nekkul loo xam ne dafa nëbb wala nit ñi di wax dafa defoon décomposition. Ñi déglu la, loo bëgg a wax, loo bëggoon wax léegi ñi léegi biñ ko suulee dañ ko mujjee joxe su dañ ko mujjee sulli.
Dañ ko mujjee sulli, bañ a sulli. Procureur
Léegi kan moo leen jox ndigal ngeen sulli ko?
Procureur général moo jox ndigal ñu sulli ko, parce que li ma jaaxal mooy ñoom dafa mel ni dañoo waxul procureur bi dëgg. Maanaam li ñuy wax procureur ba tax ñu suul ko ak li ñuy wax procureur ba tax ñu sulli ko, man affaire dafa ma jaaxal lool lool lool.
Yow buñ déggee nga naan, parce que yow sa vidéo bi buñ ko seetaanee dafa am ay baat yoo wax.
Ma ne la, man li ma ci xam mooy li fi nekk nii laa la wax. Démb lañ fi organiser point de presse, ñu xëy ñu ne sëñ bi gis nañ ko. Loolu dafa luus trop trop trop. Nañu wax lan moo xew. Ñoom ñii organiser affaire, nañu wax li xew. Nañu
Ñi organiser affaire yi. Nañu wax lu xew ñii.
Procureur moo la jox ndigal ne nañ ko suul foofu.
Mais yow dégg naa nga ci am wala dafa am lu la ci leer?
Dégg naa laa ci am, te liñ ma wax noonu mooy lu leer naa ñi fa nekkoon ñoo ma ko wax.
Ok, léegi.
Ay gendarmerie ay kii.
Waaw, ok, ñi déglu.
Wax li xew te barke alxuraan gam day feeñ, parce que ñoom, yow imagine fii kan moo fi war a mën a jege di naan da ngay ñëw di ko sul yooyu noonu. Fii ak fii ñaata kilomètre la? 2 kilomètre la. Ki jëlee fii nii kat mënu ko yóbbu fële. Ñu ne benn xale bu ndaw moo ko gisee, te fii kenn toju ko woon. Ñoom ñoo ko toj, ñoom ñoo ko génnee. Ñoom ñi ko toj mooy ñenn ñi nga xam ne si kër gi lañ ñu ne waa sapeur, ñu ne waa sapeur.
Ñenn ñi nga xam ne nii ci kër gi lañ nekk. Kër gi xanaa ay mbokkam nekkuñ fa?
Sëñ bi, kër sëñ bi daanaka kër gi ay mbokkam ñu ngi fa, mais mbokkam bi fa nekk noonu, maanaam ay mbokk yu sori ñooy gis, muy jarbaatam bi nga xamante ne mooy aada saa yi nii toole mooy kër gi. Benn jarbaatam bi nga xamante ne aada moo fa nekk, mais ñi ko doon suul, maanaam ñi ko fekke woon suul bi, ñooñu daanaka ay mbokkam lañ, mais ñoom mënuñu si woon dara parce que nee nañ procureur mooy ko sant te gendarmerie dafa exiger pour ñu suul ko.
Ok, kon ñoom dañ baal ngeen baal ma woon, appel la woon, xam naa gisul woon ne damay def live, mu woo ma ay vidéo. Ah, donc tey bi nga xam ne ni tey ñooñ ñi nekkoon ci kër ga, Ñoom ñoo ko gis, ñi ñu woo leen, ñoom ñu jël ko pour dem suuli ko.
Waaw.
Yow, est-ce que xam nga ci ñenn ñoo xam ne ci kër gi lañ nekkoon, bokkoon nañ ci ñi ko suul?
Waaw, xam naa kay.
Mais ñooñu, est-ce que wax nga ak ñoom, laaj nga leen lu tax ñu nga suul leen, ñu suul ko?
Laaj naa leen kay. Ci guddi gi laa leen laaj ne leen yéen ñi, maanaam ay yeneen suul la ñuy gis, mais kenn du ko suul parce que dafay jaral sama bakken bii. Ma ne leen yéen sëñ Issa, man ak yéen même pas un mois ñoo ànd, man Ahmed Sarr ak Ahmed Thian ñoo ànd ba kel. Bu ñu àndee ci ba ci tool yooyu noonu, mu ne ma Thierno, ma ne ko la bayka, mu ne ma su ma dee fii lañ may suul.
Ku la wax loolu?
Sëñ Issa. Mu ne ma su ma dee, mu ne ma fii lañ may suul, wax ma ay baat, wax ma ay yeneen wax. Ma ne ko ah, loolu deful même pas un mois bii nii ñu def. Ma ne leen yéen kon yéen da ngeen woor sëñ bi. Après ñu ne ma non, dañoo xam nga rek gendarmerie ñoo leen teg pression te ñoom ku ko gut maanaam dañ ko bëggoon suul fële, moo tax mënuñu si dara.
Waaw, mais attends, ñoom gendarmerie ban intérêt la am pour di wax leen pour ñu suul? Ban intérêt lañ am ci ñoom?
Procureur moo ko wax.
Non, procureur ban intérêt la ci am?
Voilà, loolu lañ xamul nag ak la moo tax ñu bëgg a pare lu gaaw noonu noonu, dañ koy suul par force te yóbbuwuñu ko def autopsie.
Li ñu ñun li ñu ci jaaxal mooy kan moo ko njëkk a gis.
Benn sàmm xale.
Pour ñi nga xam ne dañuy laaj, ñi nga xam ne dañuy laaj ndax mën nañoo participer, il faut que ma laaj ko ba mu jeex, après yéen ngeen doog a participer, ñu doog a yéegal nit ñi, ñu doog a participer. Mais moom foog ma laaj ko ba pare. Léegi loolu moo ñu jaaxal. Li ñu jaaxal mooy tey kan moo ko gis, koo xam ne ni tey mooy ki njëkk a gis affaire yi. Bu ñu waxee xale la, xale boobu kan la gis ba tax mu woote? Parce que xale bu ko gisee, kan moo njëkk woote ne koor baa ngi nii?
Ci li ñu wax nee ne xale bi moo ko gis, dem wax ko papaam, papaam woo chef de village, chef de village woo gendarmerie, gendarmerie woo ki nga xamante ne maanaam benn commandant la boo xam ne mu woon fii ci kii bi. Gars yi woote ci kaw, xamal waa kër gi ne leen sëñ Issa feeñ na ci benn teen. Te li ma jaaxal mooy foofu noonu ñuy wax xale moo gis foofu dafa
Ñoom ñoo joxe ndigal ne.
Waaw, vas-y, vas-y.
Benn zone vague boo xamante ne amul ñax, amul fu ñu mën a sàmmee, amul dara. Ma looloo ma yéem ba léegi.
Ñi déglu fii.
Serigne Issa Touré, mbokk yi, réer na keroog bañ ne gannaaw suba la tamxarit. Alxames la réer, ajjuma, samedi di tamxarit. Keroog lañ ko gëj a gis, keroog lañ ko gëj a gis, keroog lañ ko gëj a gis ba ilaa yawmina haza. Ba mu génnee këram di doxantu, yore portable am, solul mbaxana, ci lañu ko kidnappé, yóbbu ko. Ci lañ xamut fu mu ne. Ñëw ci toolam, bind fi ne dem naa asamaan, summi fa ay dàllam bàyyi. Ñu di ko wër boobu ba léegi xamuñu fu mu nekk. Ñu naan lii am na, lii amut. 21 fan ci tey, ci démb, macha Allahu taala, ñu toog ba ay ngoon ñu wooñu. Man sama rakk ju ne fii moo ma woo ne ma sëñ bi di gis nañ ko, waa sappoor a ngi ñëw, gendarme yaa ngi ñëw. Ma taal sama oto ñëw fii ci guddi gi. Bi ñu ñëwee sappoor, ñoom fële la ñu gaare seen oto, indi échelle, échelle la ñu indi teg ko fii. Jëlal hauteur bi, lii mat na 6 mètres wala mu ëpp ko. Yaa ngi dégg, ñoom ci li ñuy yéeg, jël buum lonk sëriñ bi génne ko. Mais buñ ko lonkee mënuñ ko génnee fële. Ñoom ñoo dajji fii, ñoo ko dajji fii. Benn tuyau moo fi jaaroon, muy tuyau pompe moo fi newoon, tuyau pompe moo fi ñu dajji.
Waaw, xam nga lan moo ñu jaaxal ci ñuy wax ji? Mooy lu mat 6 mètres hauteur, nit dugg ci biir. Xale bu ndaw nee na romb na foo xam ne ni teen la, kenn mënut a gis, kenn man mënumaa gis, xale bu ndaw mënu koo gis. Xale bi nan la def ba gis ne am na kenn ku nekk ci biir teen bi?
Looloo ñu jaaxal ñu ñëpp. Ba pare moom si li ñu wax nee bañ koy génnee, yére bi la ñu lonk fii, jàllaabe mu soloon la ñu lonk, xëcc ko. Teen bi daanaka xóot na 25 mètres, waxantuma laa ci 7 mètres yooyu noonu de, lii xóotaa bi nag egg na ci 25 mètres.
En tout cas daal yéen daal moo wax dëgg daal, mais affaire yi louche na. Pour ngeen baal ma nag.
Te yére bi xotteekuwul de, yére bi xotteekuwul, sëñ bi yàquwul ci 22 jours. Loolu mun na ne.
22 jours nit ki nëbul.
Waaw.
Mu ñu dugal ko ci biir li nga xam ne nii moom mooy teen bi.
Neewiwul.
Amul dara lu ko dal. Ba pare yére yi dara ci li ngeen wax ngeen ne yére yi dafa intact.
Parce que si biir yére yi ci lañ génnee téléphone portable bu ndaw ak xeeru tiimukaay, benn xeeru tiimukaay bu ñuul bu mu doon yor. Kurus bi gisuñu ko.
Te bi muy génn mu ngi yoroon kurus.
Subhanallah. Léegi ngeen ne da ngeen ko gis, ngeen suul ko, mais lii mujjee naa déglu benn wax, benn waay di wax.
Li ma ci sofaat mooy li ma ñëwoon rek, mooy yow lan na yaa ko jullee.
Ma ne la man ñëw naa fi 2 heures du matin, 3 heures, en tant que responsable ci daaira Sopp Nabi, en tant que muqaddam, am naa droit lépp lu ñuy def ci suma kilifa ma teewe ko, superviser ko. Su ma ko teewee, superviser ko, ñoom ñu jël un forcing boo xam ne dañ ni dañ koy denc, dañ koy denc, dañ koy denc, denc boo xam ne amul benn certificat de genre buñ ñu présenté wane ni lii dañ ko war a denc, lu dul ne on a reçu l'ordre du procureur, dañ koy denc. Ñun am nañ droit en tant que talibé tàllal Yàlla loxo.
D'accord, kon jullee bin ne yaa ko jullee, jullee woo ko ci sa coobare, danoo incité, dañ koy denc, amatoo choix, nga ne da nga koy jullee.
Xam nga, boo déggee boo nee jullee, dafay mel ni mbooloo dafa taxaw, ndigal ñëw.
Waaw, mais xam nga jullee ni benn nit sax mën naa jullee.
Waaw, moom laa la wax.
Mais bu nu joxee ci information yi ñu ne diw moo ko jullee, te jullee mën naa nekk mbooloo, mën naa bañ a nekk mbooloo, ça dépend ci imam bi ko jiite di ko ñaanal, ndax jullee ñaan la. Ndax loolu ñu si jot ci information, da nga koo def say propre engagement wala da ngaa dem ba amatoo choix, ñu ne dañ koy denc, nga ne ko naa ko ñaanal Yàlla jullee ko?
Xam nga, dinaa la delloo tuuti ci ginnaaw, parce que am na ñeneen ñu indi information selon laquelle imam bi daf ñoo fekk ñun ñuy profité pour di ko denc, ñu ñaan ko ne ko na ko jullee, moom mu bañ, ce qui est archi faux.
Waaw, mooy lu observateur wax.
La presse sénégalaise ñu xam li ñuy wax, loolu amul. Imam bi tegu fi sax tànkam. Nous, on a été ici devant les lieux de 2 heures du matin jusqu'à trois, en fait de 23 heures jusqu'à 3 heures du matin. Donc lépp lu ñuy def dañ koy xam. Li ñu wax, man li ma wax te loolu laay waxaat devant toute la presse sénégalaise, dama ne bi ñu insister ne dañu koy denc, dañu koy denc, am naa droit woo samay mbokku taalibe ne leen jàng leen lii pour mu leer ci bopp ñëpp, waaw.
Mais kon jullee amul.
Jullee ndigal la koy def, te man yoruma ndigal loolu.
Parce que ñoom doonoo commencé véhiculer message boobu que diw moo ko jullee, te ma jàpp ne fu jullee am peut-être danoo conservé waxtaan ba trouver solution.
Jullee kilifa dafa am ay charte. Man dama jàng charia, du ma jaahil. Xam naa bu baax li may def, xam naa bu baax fi ma jëm, xam.
Donc
ki nga fekkee bi ñu koy denc.
Donc loolu la wax tey, moom mi nga xam ne fekkee ñu jullee, kon bu waxee 23 heures, donc moom kon génn na, donc gis ngeen corps bi avant 23 heures.
Ñoom 18 heures ngay wax, nga naan 23 heures. Ñoom maanaam 18 heures ba 22 heures ñoom ñu ngi woon foofu noonu. Ñoom
Mais kii wax ni, xam nga kan la?
Mooy Oustaz Demba Aw mu xaddam sëñ Issa Touré.
Moom foofu la dëkk.
Moo nekk Diamniadio.
Ah, nee na moom de ci li mu wax ne policiers yi wala wax tudd sax policier, dafa ne daal moom dañ koo wax ne ko daal ci ordre lañ jot, dangeen foog dañ koy suul.
Waaw, loolu la wax de.
Ah, ordre lañ jot, xanaa ordre kan? Policiers yi lañ bëgg wax ne moom procureur la wala ku nekk ci kaw.
Procureur, nee nañ procureur la.
Ñi déglu fii.
Ci ban état la toll?
Nit laa fa fekk.
Ci ban façon? Parce que li ñu information li ne nit moo romb gis.
Non, bi déglu nañ ko, mais dégg nañ ne mujjee nañ ko sulli.
Sulli nañ ko.
Kan moo jox ndigal ngeen sulli ko?
Procureur.
Procureur ne ngeen sulli ko.
Waaw.
Ah ok, léegi nu mujjee, léegi noonu lañ mujjee def?
Ñu sulli ko, bañ koy sulli sax xeeñul. Li gën a garaaw, xam nga suul bi sax dafa garaaw, te fanaan na benn fan ci bàmmeel boobu noonu. Mais li gën a garaaw mooy bañ koy sulliwaat, Yàlla xam ne ba léegi xeeñul. Ñi fa newoon ñëpp kenn takku ci masque, kenn sol si gaa, xam nga moom moo fekkee na fa noonu. Bañ demee ba yóbbuwaat ko parce que kii hôpital bi. Hôpital bi foofu noonu. Ñi ko duggoon doom mi donc xoolaat tamit, ba léegi amul benn xet boo xamante ne sonal na leen, boo xamante ne mu ngi foofu. Wallaahi. Waa léegi kooku moom nu mu yàqoo ñu mën ko sulliwaat, te fanaan na ci benn fan bàmmeel de, ñu sulliwaat ko, yóbbuwaat ko ba nii nii, te ñoom dañ ne woon mënuñu ko mënu, dañ koy suul parce que dafa commencé woo yàqu. Mu fanaan benn fan bàmmeel, ñu mun ko sulliwaat ci fan mu fanaan foofu, yóbbuwaat ko hôpital, ba léegi yàquwul. Loolu yéeme na de.
En tout cas daal, ñi commencé, ñi bëgg a woote wala dugg, mën nañoo dugg, mais ma bëgg rek wax benn mbir, mooy ne nit mënta xam subaam. Issa Touré mii ba nit ñu bari daawoon ko topp, ku ko waxoon ne sa première fan ci biir bàmmeel dañ lay sulliwaat, barke Sëriñ Babacar Sy du ko gëm. Moo tax kenn xamul subaam. Man de wax dëgg Yàlla dama tiit. Kenn ku nekk ci ñun war ngaa xam looy jëflanteeg sa moroom, looy teg sa moroomu jullit, na nekk luy dëgg. Ndax benn bàmmeelu, gis nga, benn fan ci biir bàmmeel képp rek, nit war na koo xalaat. Sëñ Issa Touré ci lan la nekk, lan lay xalaat, kenn xamut. Man ak yéen a yem. Mu leene ma man suba dañ ma suul ci biir bàmmeel te samay jëf képp moo ma fay fekk, la ma waxoon képp moo ma fay fekk, la ma tegoon ay nit képp moo ma fay fekk. Bu nekkul lu baax, muy loo xam ne nii dama koy rëccu ba abadan. Moo tax ñu ñëpp war nañoo dellu ci suñu xel, ndax kii sëriñ la, am ay taalibe ñu bari yaakaar ko ci lu baree bari nag. Tey lii lépp am, ku ko waxoon ne ko bu subaa incha Allah, wala boo génnee àddina sa biir bàmmeel bu ñu la ci dugalee ba pare dañ lay sulliwaat, mu ne la waxoo dëgg. Tey sulliwaat nañ ko. Moo tax Sëriñ Babacar Sy dafa doon wax ne nit bu dee musuma rey nit, na toog xaar ba yawmal xiyaam ñi laaj ko ndax gis nga nit mën naa wax ci doomu aadama loo xam ne ni teg ko ci deram loo xam ne nii da koy rey ëllëg. Loolu tamit ak rey nit rek benn la, ndax la nga ko wax yaa ko ko wax ba loolu moo ko loolu nga ko teg moo tax mu xëy ba génn àddina. Tax nit ku nekk war ngaa xalaataat balaa ngaa teg nit lenn wala wax ko lenn. Yàlla ñu Yàlla musal ci lépp loo xam ne nii daal day gàllankoor doomu aadama. Et balaa ñu laa jëlaat rek, bu fekkee mën nga ñu ko may, ñi yéegal yenn nit ñi nga xam ne nii dañoo bëgg waxtaan wala dañoo bëgg wax seeni xalaat, ñu yéegal leen. Ousmane. Képp ku yéeg rek, bu fekkee ne mën ngaa fay sa kii, sa micro, bañ jël bañ kii la, bañ wax la nga waxtaan, nga wax, incha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum.
Waaw, baal ñu soxna si, parce que ngay xaar tuuti rek. Waaw, salaamaaleykum soxna si, ñu lay ziar.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di
Mori, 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 baal ma soxna si, ñu ngi jégalu Mori.
Ah, sang bi, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar.
Ñu lay ziar, ñu lay déglu.
Ah, ñu ngi ziar Góor Jaala xawma, ñu ngi lay ziar, di la masawu coona, di naan la sigil digaale. Yàlla na ko suñ borom yërëm te xare ko àjjana, comme ni ñuy wax, allahu axlam, Yàlla rek a xam. Te incha Allahu rabbi am nañ yaqin ni dana am lu leer. Mais lenn daal moo ma xaw a jaaxal tuuti rek ci mbir yi, parce que buñ seetloo sawaay ci mbir yi bi mu amee, automatiquement rek moom dañuy bakkanam la ciy gar. Sang bi du dem mukk di ko bàyyi ginnaaw.
Léegi moom mu ñëw, mu jaral ko sol teneem taxaw. Am ñaar ñu ñëw, mu ñaaw njott ci ñaar ñooñu. Ñaar ñooñu ñëw dugg ak sëriñ bi, génn ak sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko xaar ma ma ñëw, moom mu nangu faa xaar. Ba tey lépp da ko wuute, lépp dégg naa, dégg naa, dégg naa, dégg naa. Loolu xaw na maa jaaxal daal, jaaxal na ma trop trop trop. Te moom sang bi da ko jaral bakkanam. Man bu doon man la boog, dama part personnel, tey ñaar ñu ñëw, xaw ma leen, xaw ma lu leen indi, ñu xëy xëy génn ak sama sëriñ. Wallahi wal azim, ak fu mën a dugg naa leen topp, ak manière bu ma leen mën a toppee dinaa leen topp. Waaye ñoom ak man seen tànk ak fa ñuy dugal sëñ bi. Waaye man damaa jógee ci pas-pas boo xamante ni bak sama bakkan laa ci gar. Tey am ñaar ñu ñëw ñoo xam ne xaw ma leen, ñu dugg ak sëñ bi ci néeg bi, jékki-jékki génn ak moom. Sëñ bi ni ma xaar ma, ma taxaw fa di ko xaar. Ba tey lépp daf maa ëmp, lépp ci damaa dégg naa, dégg naa, dégg naa. Loolu man xam daal moom, man am naa yaqin nag ni moom man rafet naa njott ci moom ni wallahi wal azim taqewu ci. Waaye côté boobu aussi, maanaam jaaxal na ma daal, jaaxal na ma. Man boog bu doon man dama part personnel, ma gis ñaari doomu aadama yi ñëw dugg ci néeg bi, te am na trace yoo xamante ne gis naa te sëñ bi man rek la daan dendal. Maanaam lu ci bari man kese la ko waxal. Am na lu ci bari loo xam ne ump na doomu aadama yépp, yóbbu ma ci àll bi, wéetoog man ci fànn yépp, wax ma loo xamante yow ñi ma woon koo wax tey jii. Dara ump la ci. Tey ñu dem ba ñaari nit ñoo xam ne mosoo leen a gis ci kër gi, xamee woo leen ak sëñ bi, te am nga yoo xam ne dégg nga ko ci sëñ bi te ñu ngi koy tuumaal sëñ bi. Ñooñu ñëw dugg ak sëñ bi, génnaat ak sëñ bi, yow nga des ci kër gi, lépp ump la, nga toog fi nga toog ba yóbbu sëñ ba ca ba mujj mbir mi fi mujj lépp ci mooy dégg naa, dégg naa, dégg naa, dégg. Man daal loolu daal ëlëm na ma, maa ngi jégalu.
Merci beaucoup Mori, jërëjëf.
Maa ngi jégalu.
Jërëjëf. Et ngeneen bu fekkee dafa am loo bëgg wax, nga wax ko balaa ñu jël keneen ca lam wax.
Waaw, léegi dama ko bëgg a leeralal. Parce que moom li mu wax mooy nga ànd, nga am ñu dugg, ànd am ñu dugg ci sëñ bi, xamoo leen, ñu ànd ak sëñ bi dem, nga toog naan dégg naa, génn naa, ànduñu ak sëñ bi. Ñoom bañ demee ak sëñ ba muy dem mat na une heure de temps. Loolu laa ko bëggoon leeralal.
Ok. Vas-y, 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 waxal, waxal.
En plus mooy gis nga dama ne taalibe laa ba pare doog a nekk garde corps. Te sëriñ ñëpp xam nañ ne des fois sëriñ si dañuy def seen, dañuy am seen yiw bopp. Comme mun na am rendez-vous boo xamante ne maanaam seen yëfu bopp la daal. Kon kooku bu la nee toog da ngay toog.
Waaw, loolu laa bëgg na wax. Xam naa ne Mori dafa déggul, parce que yaakaar naa ne tey boo ak loo doon cib sëriñ, tey sëriñ bu nekkee, boo nekkee daara ja, tey sëriñ bi bu la waxee ne la xaar ma fii, doo ne ko damay dugg par force. Loolu kenn da ko wax sëriñ bi. Donc sëriñ bi nee na ko xaar ma fii, donc foofu la mën a xaar. Te ba ñuy génn dem, àndul ak ñaar ñooñu, àndul ak sëriñ bi. Ñooñu dañoo dem, sëriñ bi après la dem. Donc pour Mori mi nga xam ne nii comprendre lu woon moo tax. Bisimilah, ki ci topp, Queen Ousmane, Ousmane, ibi sa micro. Ousmane, ibi sa micro. Ousmane Napoli, waaw, ñu lay déglu, waaw.
Ah, damay waaj a dugg ci tunnel nii, dama bëgg kenn wax ba pare, après bu waxee may wax quoi, may bañ muy wax muy dagg quoi.
Waaw, ok, ñi jël ki nga xam ne nii mooy ki ci topp, artiste.
Waaw kay, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp bu baax a baax. Di massa bu baax a baax.
Ki nekk fii, ki wax nii na fa tëj, bàyyi ko ñu tëj micro. Waaw, continuer.
Waaw, di wax ne gis nga jëye yu mel nii bu amee, li ñu war a njëkk a constaté mooy que nit ki jëmm ji li nga fi jëlee lan la, lan moo ko rey. D'abord ñu ngi wax ci ay détails ak sëñ bi fi mu jaar ak li mu def ak nangam, te yooyu amul solo. Gis nga ki dem, bakkan moo dem, du poupée, du mala, na ma Yàlla baal. Kon war nañoo mën a samp taxaw laaj
dee leen jël ci xale yi nga xam ne yéen a bokk connexion.
War nañoo mën a lijjanti d'abord kii dem bi mu demee, ci façon demin bi mu demee, lan moo ko rey. Ana justice, ana yoon ñu war a taxaw génn xamal doomu aadama yi kii dañu ko rey wala reyin biñ ko reyee nii la demee. Parce que mënuñoo comprendre nit ba nga xamante ni tey yor bakkanam di dund conscience tranquille, xëy ñu ni dañ koo seen mu tëb si ab benn teen, kenn xamul lu mu doon, fa nga xamante ni mënu fa yëg sax moom, même pas 21 jours nga ñëw taxaw di ñu gëmloo ni dafa nëpp wala dafa yàqu wala nangam.
Encore nga ñëwaat ni da ngeen koy suul, jot ndigal si la nga xamante ni amul benn règlement la nga xamante ni diine mayew ko, justice mayewul loolu. Même bu dee procureur sax moo taxaw wax loolu, loolu du yoon. Nit balaa nga kaa suul, ay mbokkam dinañ taxaw. Nit balaa nga kaa suul, dinañ xam cause bi ko rey lan la. Ba pare doo ko jébbal ay mbokkam, ñu xool fan la bëgg ñu jenc ka fa, ñu jenc ka fa. Mais li wér te wóor mooy lii dañu war a xam sëñ bi lan moo ko rey, ñi ko comploté ba rey ka kan ak kan la, doog a mën a jublu si leneen. Gàcce ngaalaama nag bi ñëpp jógee taxaw ni danañ ko sulliwaat, jéem a xool lan la ak lan moo waral cause bi. Di wax ni nag yu mel nii buñ ko di seetaan Sénégal, mu ngi bëgg a bëri, mu ngi bëgg a ñaaw. Bu ñu xool nag détail, nañ ma Yàlla na ma Yàlla nañ ma baal, bu ñu xool di li nit ki la ñuy teg si daram ak nangam, ndax ku nekk fii am na nga xamante ni ñu ngi koy teg sa dar mu metti trop. Kilifa gu nekk, barki démb Serigne Ngaabu wala keneen ak keneen, lu ne teg nañ ko seen deri ay góor, ñu jàpp seen gër seen der di si teg lu metti. Lii dafa ñaaw, ñaaw na trop si kilifa diine. Nañu
Liñ bëgg laaj mooy duñu wax rek ci kilifa diine, mooy nit koo xam ne nii tey ñi jël la, tey ñi nga xam ne nii dañuy teg ci ñoom ay tuuma. Tey est-ce que dañoo war a juger nit ki avant tey jugement di jot, wala tey bu ñu xasee ba nit ki ñu accusé la, yow da ngaa coupable?
Loolu moo dul dëgg, loolu moo dul yoon. Nit kenn waru ko juger ku dul doo ya mu am problème diggante ak yoon, ñu jaarale ko si yoon, wala mu am diggante ak boroomam. Mais yow mi nga xamante ni sa yoon nekku si, fekkoo amoo looy teg si doomu aadama bi la nga xamante ni sa diine may na la ko, lu dul nga maandu ak luñ ko mënti wax. Boo déggee ni bakken faatu na, bu yow war ngaa jug taxaw xeex ni bakken boobu ñu rey si naka nañ ko reyee ak lan moo waral ñu rey ko, ak lu mu mënti doon, ak lu mu mënti def, ak lu mu mënti mel, ba tout sëf rey doomu aadama.
Merci beaucoup, kontaan.
Xamante ni dafa ñaaw trop si kilifa. Loolu maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax nag. Gënul ci Sénégal, gënul ci suñu réew ak fu ñu jëm ak justice bi nga xamante ni ñu ngi taxaw fii di ko woote. Dañoo xeex ba toll fii ñu toll, dañoo xeex ndax li fi jàll metti torop, bakken yi fi jóge. Tey ñu gis lu gën a pur. Bu ñu ko seetaanee nag, ëllëg dana ñaaw te dinañ fi gis lu gën a pur. Te am na nga xamante ne nag dañ ko mënta wax, mais bu doon lu ñuy wax fii ci penc mi dañ koy wax, parce que complot yi am ci biir dëkk bi ñu di ko def di rey doomu aadama yi ndax intérêt bopp wala intérêt mbooloo. Gis nañ fi yu bari yu fi jàll. Ban man bu li ma waxee rek di ngeen xam sa kër Cheikh Béthio, feneen fu mu mënti doon, nañ ci bàyyi xel yii, dinañ ko bàyyi mu jàll.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Lan moo ko rey?
Jërëjëf, kontaan nañ. Bisimilah, ki ci topp, bisimilah. Mo petit, ñu lay déglu.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Di leen Di leen masawu tamit ci li ñu bokk ñu ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Di leen di wax aussi si gi leen digaale. Di ñaanal Yàlla sëñ bi, Yàlla teere ko ci àddina yi gën a kawe. Waa ma amoon tuuti rek li ma ciy wax. Gis nga Sëriñ Issa dafa xaru, dañ ko rey, Yàlla moo xam. Ñun ñi nekkoon ay njabootam di juga ko da juga di juga ko toog fu ne ñu dem fa, suñu xel tee na trop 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 trop. D'après ni action yi demee lépp lépp lépp. Maa ngi tamit beneen éclaircissement. Démb dama demoon, man dëkkuma Dakar. Chaque fois bu may dem ci programme yi wala affaire yooyu, Kaolack laay xëyee dem Dakar. Démb man ak ñoom Thierno mii ñoo yendu suba ba ngoon. Ba mbir mi tasee laa taal sama oto di ñibbisi. Te yaakaar naa ba ay 1 heure du matin, 1 heure du matin mu ma fekk ci yoon bi. Te man nit moo ma woo, annoncé wu ma décès bi, daf ma woo di ma attaqué parce que pourquoi benn ci koo xam ne nii mu ngi, maanaam mu ngi tuumaal Serigne Issa Touré, di ko message naan ko fan la Serigne bi nekk. Kenn si ñu koy tuumaal moo ko message ne ko.
Dégguma li nga wax.
Maanaam démb man ba may ñibbisi Kaolack.
Ah.
Boobu annoncé guñ ma décès bi, ndax ki ma lay wax nii moom moo ma annoncé décès bi, te moom moo ma woo téléphone, te boobu yëgugu ko. Daf ma woo di wax mu ne: "Petit, lan diw lan ban ñàkk fayda la gis ci man wala nu ma yabee ba may message naan ma fan la sëriñ bi nekk?" Te ki ko message kenn la ci ñi koy jiiñ mbir moomu noonu.
Kan la ci ñoom ñaar, nu mu tudd?
Dinaa la ko message, dinaa la wax kan la après. Moo ko message ne ko: "Diw, Serigne Issa fan la nekk?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ñu waxtaan ci loolu, waxtaan ci loolu ba pare. Ma ne ko saa yi comme ñu waxtaan ba ma yegg kaw la, ma ne ko comme da ngay liggéey suba, bàyyi ma bàyyi la nga tëdd. Mu ne ma waaw. Mu coupé, ma dem sangu ji ñëw, mu waat ma ne ma woo ma, ma woo ko, mu annoncé ma décès bi. Mu nekk lu ñu métti, nelawuñ démb ba léegi. Noonu laa yeewaatee, taal sama oto, demaat Dakar. Maa ngi nii di soog a duggaat Kaolack. Beneen bi am mooy, gis nga, maa ngi leen di wax benn affaire. Man de, Serigne Issa, li ñu koy tuumaal, bu doon moom la, barki alxuraani karim, suba ma xëy wàcc si tali bi ne nañ ko légaliser. Bu doon moom, adduna bi laa wax de, waxuma Sénégal de, mais adduna bi yëpp bëgg nañ ko doon, ndax Serigne Issa ki mu doon, ni mu mel ak nit ki ko Yàlla def.
Waaw, ñu jël.
La ilaha illa huwa. Buñ doon wax ne Serigne Issa Touré góor jigéen la, suba ma wàcc marche ci dëkk bi ne nañ légaliser góor jigéen, ndax man damay nekk góor jigéen.
Waaw, bon.
Naa mel ne moom.
Kenn ku nekk xalaatam la. Donc yaakaar naa ne sa xalaat nga joxe. Merci beaucoup. Ñi jël kan ci Momo, no?
Salaamaaleykum Mouhamed, jaar naa la.
Nga baal ma balaa ngaa wax.
Waaw.
Nañ tëj micro, ma expliquer ki nga xam ne nii moom moo doon wax léegi nii. Parce que am na wax joo xam ne nii bu rombee nit ki wax ko nga bàyyi mu jàll, dafay xaw a doy waar. Ndax bëgguma di wax sama xalaat, mais li nga wax léegi nii, bu doon sama rakk dinaa ne ko mu génn ci ba set wicc ci li mu wax. Ndax premièrement, avant kenn, avant lenn, jullit nga. Avant dara jullit nga. Góor jigéen, li Yàlla wax ci góor jigéen xam nga ko. Sëñ Issa Touré mi ngay wax ne moom ngay topp, bu la déggoon nga wax loolu, amaana tamit mu bala. Doomu aadama nag, gis nga nit boo koy topp, buñ la laajoon lan lu tax nga di ko topp, jàpp naa ne ci wàllu diine moo tax nga di ko topp ak na muy doxee ci diine ak fam yem ci diine. Donc nag jàpp naa ne tey nga toog nga naan bu doonoon lii, man lii laay doon, kon amoo benn gëm-gëm. Man nag yow fanatique nga laa lay jàppee, nga jéggal ma nag, ngeen baal ma. Bismillah, continuer. Dafa romb wax, mais ma bàyyi mu jàll. Wax dëgg Yàlla nekkul woon lu jaadu ci man, moo tax ma wax ko. Moomoo ñu ngi lay ziar.
Ok Mouhamed, ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci sa taxawaay. Li nga wax ni ci waa ji léegi sax, loolu mooy li rafet. Nit ki boo taalee sa panel, yaakaar naa ni bu nit waxee loo xam ne jàdd na yoon, war nga ko wax. Boo ko waxul pour moom, mais mën nga ko wax parce que ñu ama ñu ngi yéeg ci ligne bi, mën nañ juum def comme moom. Macha Allah. Di nuyu suñu grand frère bi ci kaw, di wax ni ñu lay jaale suñu papa, di suñu imam, di lépp, parce que ñun ay nitu daara lañ, ci daara lañ juddoo, fa lañ yoroo ba toll nii ñu toll. Donc kon lépp lu ñu wax nitu daara, ku dul nitu daara sax daf ñuy metti, parce que man nitu daara. Di la masaw bu baax a baax, di masaw Sénégal gi yëpp. Waaw, di ko jaale suñu bopp tamit. Di wax ni rek maanaam affaire bi moom kenn mënta wax ne luusul, parce que boo xoolee imam bi benn fi ñu wax ñu naan dafa xaru, xaruwul. Fi ñu wax noonu, man mii di wax, su ma nekkoon 3 mètres sama jëmm, man ak sama 3 morom ñu nekk 3 mètres, ñu taxaw ci ngomante, mënuñoo dugg ci biir. Kon donc moom li ko dugal foofu du jëmmam, moom moo fa dugal boppam, dañ ko faa dugal. Loolu pexe doomu aadama, dañ ko fa dugal. En même temps li gën a ñu ñëwaat encore, yow nooy jëlee nit ku génn àdduna, surtout am situation bu mu génnee àdduna, nga ne yow da nga koy suul noonu noonu sans ay mbokkam ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Léegi lii nii, xam nga lu mu naroon indi? Coow lu rëy, parce que bu fekkoon procureur dafa joxe ndigal ne buñ ko sulli, day metti, day yàgg, mais dañ koy sulli far force. Loolu moom day am. Dañ faa nar indi ay chars de combat, indi fa leneen ak leneen, yëf yi yëngu, mais dañ koy sulli parce que ñoom ñoo nekk ci dëgg. Loolu du dëgg, du yoon.
Te lii nii jërul sax muy nekk loo xam ne dañ koy nëpp nëppal parce que.
Mais est-ce que nit koo xam ne ni dañ ko accuser lañ koy accuser, wala nit koo xam ne dañ ko doon seet gis ko jékki-jékki dem suul ko, est-ce que lu normal la?
Non, Mouhamed, lii maanaam le début à la fin amul dara loo ko xamante ni logique na. Xam nga mbir dina xew nga ne début bi sax lii logique na, lee moo logique, mais lii dara logique gu ci. Te man temps police nañ def seen kéemtalaay kàttan pour surtout procureur ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon nekk ci réseau yi di ko tuumaal moom ak du moom, nañ leen yëkkati ñoom ñëpp ñu tàndir leen. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Parce que.
Waaye mais ñooñu dañoo accuser sëriñ bi rek, dañoo dem def seeni plainte accuser sëriñ bi. Lu waral nga wax ne ñoom dañ leen a war a tendre, xaw ma loo wax noonu.
Mohamed, yow boroom xel nga te toujours man dama lay suivre sa live, da ngay toog naan yow li nga gën a ragal.
Non, mais attends, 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 man damaa bëgg na xoolal, comme live la nekk, bëgguma di féetewoo ci benn boor, comprendre, mais man sama xalaat ñëpp xam nañ ko. Fa la ma xalaat man bëgguma di ko wax fii ci su doon man dong maay wax waa live bi du kii, donc damay wax rek, damay poser question pour nit ñi mën a comprendre.
Amul problème, waaw, d'accord, comprendre naa fi ngay waxee. Léegi man dama ni la maanaam tey su fekkente ne ñoom dañ ko doon yëkkati benn tuuma di ko teg ci deram. Tey jii bu fekkonte ne tey suñu papa ji dafa xëy jël responsabilité am, jël bal dóor ko boppam wala mu jël paaka jëm ko boppam, ñi ko doon tuumaal am nañ ci part de responsabilité, dëgg gu wér la.
Waaw, léegi.
Parce que tuuma dafa metti, am na ñoo xam ne nga tuumaal leen ñu rey, nga rey leen moo leen gënal nga tuumaal leen.
Waa léegi.
Tey man maanaam lii nii.
Waa léegi benn question laa am bu may poser ci foofu mooy. Gàcce gi ma am mooy tey bu ñu xooloon ne man la ñi dem ba ci biir xam ne ah Mohamed de moo sàcc lii, ñu ne eh Mohamed moo sàcc, ñu ne policier ngi may jël si ma rey sama bopp. Loolu képp ma def ko, est-ce que ña nga xam ne ni ñoo ma plainte am nañ ci kii, am nañ ci, c'est-à-dire comme li nga wax léegi ni?
Ndax ñoom am nañ ci part de responsabilité.
Part de responsabilité.
Da nga wax ñaar.
Te damaa sàcc mu dem porter plainte.
D'accord, mais yow da nga wax ñaari baat yoo xam ne bokkul. Yow da nga sàcc, ñu dem porte la plainte.
Waaw, mais xam nga su ma waxee man damaa sàcc mooy, attends, attends, moom man su ma waxee damaa sàcc mooy man damaa xam sama, c'est-à-dire man dong nga xam li xew. Xam nga tey buñ jëloon tey, xam nga nit ku génn àdduna mënul tom di ko wax yenn yi, mais man ma xam li xew, par exemple, exemple rek laa la jox, par man ma xam li xew, waaye tey ñi ma topp, par exemple samay modérateur rek xamuñu li xew. Tey nit porté ma plainte, ñu ne Mohamed dafa sàcc, ñu ne Mohamed lu muy doyee sàcc te Mohamed am xaalis. Léegi nag man ma xam li xew, ma jël sama bal, policier di ma jël si ma dóor bal sama bopp. Donc loolu képp léegi man su boobaa est-ce que ñee porté ma plainte, bu boobaa da ngay continuer wax li nga wax léegi ni?
Non, du ma wax loolu parce que damay jàpp ne ñaari causes yi bokkuñu. Du ma, parce que loolu yow yaa xam li nga def, mais man dama ni tey su fekkee xam nga police buy def enquête, tey ña taxawoon foofu ca mbooloo ma, tey suñu grand frère bi nekk ci kaw nga invité ko tey muy wax sax, police buy tànd def enquête moom mii mën nañ ko yëkkati yóbbu ko. Loolu moom ci dara. Même mbooloo ba ña fa nekkoon mën nañ ci suspect, ñu ci bëri mën leen def ay suspect, jël leen yóbbu leen, kenn xamul, Yàlla rek moom moo xam. Comprendre nga? Mais ñun maanaam jeunesse bi li waa ji waxoon.